Waaw Fatima. Sénégal moom, ku xëy sa ginaar feebar sax nga ne Ousmane Sonko la. Xam nga dafa yomb trop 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 trop. Yow nga def say njombe, ñu woo la ne la kaay wax ci njombe yi nga def. Nga daw toog France naan Ousmane Sonko moo may traqué. Xam nga loolu dafa yomb trop. Gis nga Madiambal Diagne, yii mu nekk na ci génn te ñëw wuyu fii moo gën. Tu sais pourquoi? Wax nañ ko fii semaine passée. La CENTIF ñoo génne un rapport. Ne ko yow Madiambal Diagne, indi nga fi ay nit. Fexe ba ñu jox leen un marché de 250 milliards, su ma juumul. Ci kii pour ñu tabax ay hôpitaux, pour ñu tabax ay prison ak ay, comment dirais-je, ay structures yoo xam ni waa ministère de la justice ñoo ko soxla. Ñooñu ba ñu ñëwee, liggéey bañ leen joxoon defuñu ci dara. Wala lañ ko defee baaxul. Dégg nga? Ñu jël xaalis ba nga xam ni waa ministère de la justice lañ ñoom ñooñ ko attribué woon pour ñu def seen ay travaux. Ñu jël xaalis ba di ci tabax ay hôpital. Dégg nga? Moom derrière ñu ne jël na 21 milliards de commission, su ma jumul ci xaw ma commission, xaw ma daal nu ñu ko mën a tuddee. CENTIF bi ñu xoolee def enquête ci mbir mi, ne lii de nuruwul lu jaadu. Ne ko yow Madiambal, lii nii kaay nga wax ci lu ci yoonu Ousmane Sonko, lu ci yoonu Pastef. Amuñu ci benn responsabilité. Yow dañ yow yaa jël sa responsabilité. Indi si ay nit ne marché bii de dama bëgg ngeen joxal ma ko ñii. Mu nekk marché boo xam ni jaaraluñ ko yoon.
Momar Ndiaye, boo soagaatee dinañ la bloquer, incha Allah.
Dégg nga wax ji? Ñu jël marché boo xam ni fa mu waroon jaar sax jaaru fa. Fexe ba jox la ko yaag say nit. Ci xaalis bu toll noonu. Mais 21 milliards du ay caaxaan. Madiambal Diagne, da nga ko mës a xamee architecte?
C'est un journaliste, loolu laa xam si. Mais c'est un homme d'affaires aussi.
Xaaral rek.
Et ce n'est pas interdit, affaire courtage, c'est pas interdit ci lu mu mënti doon.
Kenn interdire ko.
Waaw.
Waaye yow bu ñu demee ba saytu la yow, ne la kat jot nga ay xaalis yoo xam ni déjà marché bi jaarul yoon, lañ ca waxoon, terme de référence yi, respecté wuñ ko. Yow xaalis bi nga ci jot, xamuñu nu mu demee. Kaay nga leeral, nga daw nga ne Ousmane Sonko. Mais Fatima, yow kan moo lay fekk fii ne la kaay leeral ci xaalis boo xam joxuñu la ko? Nañu waxante dëgg. Mon frère Baba, kenn du ko fekk fii mu toog ne ko kaay leeral xaalis bi ñu la joxul. Ñoom ñoo jël seen responsabilité dem jël xaalis, ne dañuy liggéeyal état. La ñu waxoon defuñu ko. Kon bu ñu leen woowee ne leen kaay leen leeral, dañoo war a ñëw leeral. Loolu mooy dëgg. Bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax. Lii nii du ay affaire ay politique. Madiambal Diagne ma encore une fois mu waxaat la ko.
Moom loolu la wax.
Xam nga politiquement, man mii di wax ak yow sax, yëngalu ma ba yëngal waa Pastef. Mais si.
Madiambal, c'est un journaliste.
Man laa wax, man mii toog fii man mii di wax ak yow fii en tant que responsable politique au niveau
Avec une plume
de ma ville et de ma commune. Ma ne la man mii yëngalu ma, waxuma la ak muy yëngal un parti comme le Pastef. Donc nañ bàyyi caaxaan yooyu ñu nekk quoi. Ku ci jël, ñoom ñoo jël responsabilité ne dañuy gérer. Macky Sall moo fal ay nitam, jël le budget de l'État jox leen ko pour ñu doxal réew mi. Ñu def ay enquête, Cour des comptes, IGF, IGE, xam nga, et cetera. Ne kat lii ngeen yore woon xaalisu réew mi, lii ak lii ak lii jaarul yoon. Mais yow mii, yow diw, ni nga ko gérer woon jaar na yoon. Mais ñi nga xam ni li ñu leen joxoon ni ñu ko gérer jaarul yoon, kaay leen ngeen rendre compte. Lu si yoonu Ousmane Sonko bañ naan ay ku mës a am ak moom nii nii nii. Gis nga, nañ génn ci yooyu. Am na ñu nekk APR aujourd'hui, gérer woon ay fonds, kenn tuddu leen. Kon nañu bàyyi amalgame boobu ñuy def. Te dama bëgg aussi vraiment journalistes yi, bu ñu joxe ay information, vraiment ñu factuel, c'est-à-dire bañ di wax de façon aérienne, mais ñuy teg seen loxo ci lu ñuy wax. APR du ñu cinq personnes, du ñu 10 personnes, du ñu 20 personnes, du ñu 100 personnes. C'est un parti politique. Am na si ñoo xam ne ba tey ji ma wax yow, kenn tuddu leen fenn. Parce que dañoo jàpp ni nañu yoree woon, yore bu mucc ayib la quoi.
Loolu laa amoon lu may wax ci kaawu kii bi, traque bi muy wax. Maintenant, un pool d'avocat ak benn Ak benn avocat, pour man c'est du pareil au même.
C'est pas interdit.
Man jàpp naa ni avocat mënta fexe fexe ba jël ndox soppi ko meew, mënta ne mënta jël meew sotti ko ndox, soppi ko ndox. Avocat, xam nga lu mu mën? Ñëw ñu ne ko sa client def na lii, mu jéem laa layal. Waaye li nga xam ni da nga ko def, mu ne fang, kooku avocat mënu ci dara lu dul ñaanal la clémence. Avocat mën na it ñu taxal la, mu ñëw setal la ak ay preuve. Loolu avocat mën na ko. Waaw, kon kay yaa xaytumu laana defar na pool d'avocat am. Waaw, léegi nag na ñëw wuyu. Bu ko defee soxnaam ak doomam yi nga xam téye nañ leen, mu xool aussi nan la leen di génne. Loolu foofu rek la affaire bi nekk. Mais daal, pour terminer, lii daal, y a rien de politique là-dessus. Affaire rapport CENTIF la moo leen épinglé. Kon nañu ñëw ñu rendre compte. Bu ko neexee nag na indaale, voilà, conteneur avocat quoi.
Mayu leen ko dara.
Non, du ñun, mais En fait, mais Mais yow sax tu es concerné.
Yoon la, yoon la. Mbirum yoon la. Bien sûr.
Xaalis boobu dafa war a leer.
Waaw, man ku jël na leeral.
Mais voilà.
Ku jël na leeral, waaye na tegu ci dëgg rek nag.
Bien sûr.
Na tegu ci dëgg rek.
Mais Non.
Pas de par parloo. Ku jël daal na leeral, waaye na tegu ci dëgg.
Mais man Loolu man mii di wax ak yow fii toog tey. Dieu m'est témoin, Madiambal Diagne, bu ñu ñëwoon ñu def enquête, ñu xool ni deful dara, ñu ne dañ koy tëj. Bu manifestation amee, man damay jóg manifester. Parce que man gëw ma injustice. Gis dégg wax ji, man Sénégal moo ma ñor. Contrairement à ce que pense Baba, Sénégal moo ma ñor, moo ñu ñor. Gis nga, na ñëw kii Mansour Faye, bàyyiwuñ ko barki dem mu dem ñibbi. Parce que dañu dafa indi ay contestation sérieuse.
Waaw, très sérieuse.
Moo gën a jege Macky Sall. Xam nga, mais moom na ñëw ak ay preuve am.
Kon waroon nañu approfondir enquête bi balaa ñu koy jël yàq deram tasaare ko moom Mansour Faye.
Kan ci? Non, moom bàyyi non moom Non, libéré wuñ ko.
Jàpp ko, bàyyi ko. Jàpp Mais si non lieu lañ jëm, selon ses avocats.
C'est-à-dire dañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Mais enquête Non, en fait, il est sous Non, en fait, Mansour Faye.
Si non lieu lañ jëm de. Selon ses avocats, je dis.
Ça, il n'a pas été blanchi.
Oui.
Il est sous contrôle judiciaire.
Judiciaire, oui.
Waaw.
Parce qu'il a apporté des
Voilà, ba tey may wax ak yow.
Mi ngi ci loxoy yoon.
Mu ngi ci loxoy yoon.
Très bien.
Tu vois. Mais l'autre là, Madiambal. Mais na ñëw.
D'accord.
Avec ses avocats, indi ses preuves.
D'accord, très bien.
Mais Ousmane Sonko kay yaa xayti nañ ko ci keccet, yoonam new ci.
D'accord. Alors Baba, est-ce que tu partages ce avis boobu noonu jëm ci Madiambal Diagne renforcé na li nga xamante ni mooy défense am, mais également il a tenu à dire que Ousmane Sonko jéem na ko jaar fu nekk, bon, jàpp na ni lii mbirum politique daf si raax pour jéem ko tënk, mais il va pas se laisser faire ba pôle d'avocat.